أعوذ بالله من النار ومن الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk julliti, ginnaaw bi nu mucculoo ci annaar, mucculu ci Ibliis, ci jëmm jooji borom bi subhaanahu wa taala rëbbal boppam, ñi ngi tudd borom bi ci ñett yi bokk asmaaullahul xusna, Allah, rahmaanu rahim. Cant ko cant gem bu ñeenti xaaj: alhamdulillahi rabbil alamin. Julli ci nabi sallallahu alayhi wa sallam, di leen di boole juróomi kàddu ngëneel, juróomi kàddu xéewal, mu di juróomi kàddu jàmm duniya ak uxra. Kàddu yooyu bawoo ko ci Adama alayhi salaam, di ko jotli wante ba ci nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jële ko ci moom, mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk julliti, gannaaw nuyoo, di yeesalaat, di feddaliwaat pas-pas ak kóllëre bi nga xamante ni séq nañ ko, tey ñaan Yàlla mu saxal jàmm ci sunu diggante, saxal jàmm sunu digganteeg sunu bopp, saxal jàmm sunu digganteeg mbooleem lu Yàlla sàkk ci kaw suuf, waaye saxal jàmm ci diggante mboolem réew yépp, bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk, seen xarit, seen lépp, di seen am di jàmm, Al Amin Ibn Farba Sané Garcia, moom mooy addu fii ci Ndakaaru, ci barab bi ñu duppee Yëmbal. Fas yéene waxtaan ak yéen ci waajal gi nga xamante ni noonu lañ war a waajale koor, waaye ci lan mooy koor, daan ci yaatal lu baree bari, rawatina lu jëm ci wàllu Ramadan ak wàllu koor ci boppam. Mu mel ni nag saa bu ñu tolloo ci jamono ñuy toll nii, ci weer wi ñu toll nii, weer wi nga xamante ni daanaka mën nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci njàngale moom solo, waaye dafa mel ni weer la woo xamante ni jullit ñi dañ ko umpale lool, mu di Shaabaan. Weer wu bari ngëneel la nag, daanaka moom mooy annoncé ñëwug lii nga xamante ni moom mooy weeru koor. Kon buñ ci tollee rek, jëmm ju nekk war na mën a delloowaat xelam ci lii nga xamante ni moo di weeru koor, war na mën a delloowaat xelam ci waajal lii nga xamante ni moom moo di weeru koor. Yàlla nag dogal ni lépp loo xamante ni rek mën nañ ko ko waajale, Rasul sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, ndax bawut dara. Alquraanul karim jàngale na ko, bawut dara. Mu mel ni nag bu ñu tolloo ci jamono ji rek, li nit war a njëkk a xalaat mooy ñi ci yore woon bor, boru koor, war def seen kémt lay kàttan ba fay bor yooyee. Waaye ñaareel bi nga xamante ni xel war na caa mën a dellu, muy jéem a préparé wu ci wàllu ruux, ci wàllu jëmm, ba nga xamante ni buy ñëw daf ñuy fekk daanaka ñu sell lool ci wàllu jëmm, sell ci wàllu ruux, ba buñ ci tàbbee rek loolee mën a gën a dëgër ci ñun, sellaange googee mën a gën a sax ci ñun. Bu ñu génnee weeru koor nag, ñu mën ko wëyaale ba illaa yawmi diin, te Yàlla ñu ko Yàlla defal bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, kon loolu bokk na ci ni nga xamante ni noonu la ñuy waajale lii nga xamante ni moom mooy weeru koor. Bu ñu tuddee weeru koor nag, xel yi dana dem ci lu baree bari, ndax bari na ay xew-xew yu ci am, bari na ay ngëneel tamit yu ci am, waaye bari na tamit ay jëf yoo xamante ni jàngale nañ ko si yuñ si war a mën a jëf. Kon diina ji bawut dara. Balaa yooyu yëpp nag, baatu Ramadan mooy lan?
wala fu mu sosoo. Ci tënk rek, li gën a gàtt, baatu Ramadan mi ngi bawoo ko ci ramada, ci li yenn boroom xam-xam yu bari wax. Ci baat boobu la bawoo ko. Baat boobu rek li muy tekki mooy tàngoor wu tar wala jamono yi tàngoor. Tubaab bi di ko wax période d'intense chaleur wala chaleur d'été képp. Noonu la ko ñu bari définir ci boroom xam-xam yi, ci ulamaaw yi. Mu mel ni nag baatu Ramadan foofu la sosoo. Am na sax ñuy wax ni boo gisee ñu tuddee weer wi Ramadan, dafa fekk ne jamono jim daan tombel jamonoy tàngoor la, jamono la joo xamante ne tàngoor daan tar lool. Waaye lu ci mën am, bari na boroom xam-xam diine islaam yu weddi loolee wax joojee. Kon li gën a wér daal loo mooy baat bi daal donte ne fa la sosoo, waaye mënuñoo sukkandiku ci ne loolee daal moom mooy signification Ramadan. Lu ci mën am nag, am na ñeneen ñu ko jox beneen définition ne Ramadan daal mooy bu dee tàngoor it, tàngoor la woo xamante ni dafay tekk ak mar. Waaye mar wu muy tekk mooy lan? Mar Yàlla, mar ak sellaange, mar aw yiw, mar aw jëf bu baax lay tekki. Am na yenn boroom xam-xam yoo xamante ni interprétation boobu la ñu jox baatu Ramadan. Waaye nag lépp lu ci mën di am, Yàlla rek mooy ki xam, te Yàlla nañu Yàlla xamal bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni nag bu ñu la laajee kañ lañu farataal koor ci umma bi, sa tontu ba mu nekk lenn lu dul rek 624 mars 624 wala Shaaban 624 lañu farataal koor ci umma bi. Bi ñu génnee Shaaban ci Ramadan 624 ñu tàmbalee woor. Kon 2 at gannaaw gàddaay gi ci lañu farataal koor ci umma bi. Yonente bi joxe ndigal loolee wala jottali ndigal loolee boobu ko ci borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu yi defe naa leer na. Moom nag sang bi alayhi salaatu wasalaam juróom-ñeenti koor la woor ci dundam, maanaam juróom-ñeenti koor moo ko fekk ci dundam gannaaw ban ko farataale ci umma bi. Waaye bu ñu la laajee ndax daanan woor laata ñu farataal weeru koor ci umma bi, neel naam, daanan woor. Daanan woor laata ñu daan farataal weeru koor ci askan wi wala ci umma bi. Ndax bari na ay xadis yu ñëw, rawatina ci xadis yi nga xamante ne dafa jëm ci Ashura yi Aysa radiallahu anha, wala yeneen xadis yu bokkut ak xadis yi Aysa radiallahu anha solo, ñëw nañ ci weer ci woor gi nga xamante ni daanan ko woor laata ñuy farataal koor ci umma bi. Kon loole ala kulli xaal ay mbir la yoo xamante ni day jar jullit bi xam ko, day jar jullit bi mën cee teg baaraamam, waaye mën a am preuve ci ne kat koor ndaka jekk jullit ñi daanan ko def laata sax Yàlla di ko farataal ci umma bi. Ndax sax ci loole Alquranul Karim da koy gën a dëgëral ci xadis yi wax ci loole, ndax yow Ashura daanan ko woor ak yeneen bés. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Kon aaya boobu day firndeel, day dëgëral li nga xamante ne xadis yi nga xamante ñoom ñoo ñëw ci wàllu koor, wala xadis yooyee mën nañ ko tegtaloo waate wala mën nañoo sukkandikoo waate ci aaya bi ba tey ngir wane ni kat koor yooyee ñu daan woor lu dëgër la, lu amoon la ci umma bi gannaaw bi ñu yónnee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum 610 ñu yónni ko, teewul daanan woor. Waaye nag weer ci boppam nag wi ñu farataal ci ñun muy Ramadan, kookee nag yonente bi woote na daanaka 15 at wala 10 at ak nangam ñu daati koy soog a farataal ci umma bi, ndax ñaareelu at ci gàddaay bi, gannaaw gàddaay bi lañu farataal weeru koor ci umma bi. Kon loolee defe naa leer na, mbokk yi. Mu mel ni nag bu ñu tuddee Ramadan, tudd événement yu ci mel ni Badar, xeexu Badr, Ca la xewe woon ca 17 fan ya, le 17 ci la Badr amoon, mu tombe woon ak mars, am ñu ne 24 mars. Lu ci mën dem am na iktilaaf foofu, waaye daal 17 fan daal xare Badar daal ca la amee woon. Kon loolu événement historique la ci biir weeru koor. Événement religieux yi am ci biir weeru koor bokk na ci lii nga xamante ni mooy Laylatul Qadr, la nuit du destin. Kooku événement la ci biir bu rëy bu màgg sax, ndax guddi la goog moo gën 1000 weer. Loolu Yàlla subhanahu wa taala moo ko wax. Waaye da ngay gis ni bokk na ci événement religieux yi nga xamante ne am na ca biir, wala événement yi nga xamante ni yu jara jàppale yu am ca biir weeru koor, muy wàcc gi nga xamante ni téere yi wàcc nañ ko ca. Ndax Tawreet ma nga wàcc ci juróom benneelu guddi koor. Am ñu ne gannaaw juróom benn guddi koor ca la wàcc, ci njëbbantalu koor. Maanaam am ñu ne gannaaw juróom benn fan wala gannaaw juróom benn guddi ci njëbbantalu koor la ca la wàcc, maanaam sixième nuit weeru Ramadan ca la wàcc Tawret. Zabur ma nga wàcc ca 12e nuit ba, ca fukkeelu guddi ak ñaar ci weeru koor la wàcc. Lii nga xamante ni moo di Injil, muy évangile, ñu ne mi ngi wàcc ci fukkeelu guddi ak juróom ñett ci weeru koor. Alquranul Karim wàcc ci 20eelu guddi ak juróom ak 24eelu guddi ak ñeent ci weeru koor, ñëm jëm ci Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Gii nag bokkut ak wàcc gi nga xamante ne alquran da ko wàcce bawoo ko ca barab ba nga xamante ne fa la ne woon, ca jëmmi ca barab bu sell boobee, lawhul mahfuus, wàcc si jëm si ci juróom-ñaareelu asamaan bi, asamaan si tiim suuf si. Wàcc bi ñuy wax fii, ni ko boroom xam-xam firee, mooy bi alquran di wàcc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Jibril alayhi salaam naa ko iqra, weeru koor la tombeel ca 24eelu fan ba. Lii bu ngeen demee ci tafsiru Ibn Kasir, wàcc gi nga xam ne téere yi wàcc nañ ko, anam bi nu wàccee ni da ngeen ko fa fekk. Kon loole ay xew-xew la yu am ci biir lii nga xamante ni moom mooy weeru koor. Waaye weeru alquran la weeru koor, du weeru mboolem téere yi jiitu woon alquran, ndax ca lan wàcc. Waaye di weeru yërmande, ndax 10 fan yi njëkk ya yërmande la. Waaye di weeru njëggale, ndax 10 fan ya topp ca yu njëkk ya njëggal la. Waaye di weeru njot, ndax 10 fan yu mujj ya kat ak njot la. Waaye di weeru umma bi, di weeru xeet wi, ndax nabi sallallahu alayhi wa sallam ma wax ni borom bi subhanahu wa taala moom moo tànnal boppam lii nga xamante ni moom mooy weeru rajab, Sha'ban di weeram moom. Lii nag nga xamante ni moom mooy Ramadan, Yàlla tànnal na ko xeet wi, muy umma bi, sa umma bii. Kon weeru umma bi la, waaye weeru partage la, ndax bu jotee ak la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, ma ngi cay da nga cay déggee partage, da nga cay jéggale, séddoo. Ndax bu demee bay jàngale ne nit ki jox nit mu ndogoo, donte ni benn dogu tàndarma la, kooke am na yiwu rëy rëy woo xam te ni mënees su koo nattable, te du wàññi ci yiwam dara, waaye du wàññi ci kooru kali tamit dara. Kon loolu yiwu rëy la. Kon weeru partage la, waaye weeru sabru, weeru muñ la, weeru patience la. Ndaka jekk sax ku amut muñ dëgg doo woor, ndax muñ xiif, muñ mar moo gën a ndaw ci nit ki di muñ ci biir weeru koor, ndax jihaadatu nafs la, te kooku muñ dëgg moom moo koy def. Kon weeru muñ la, waaye weeru jëf, jëf yu baax la, waaye weeru ngëneel ci jëf la, ndax benn jëf boo jëf ci biir weeru koor, jëf boobee dafay tollook 70 jëf ci budul weeru koor. Kon weer wu màgg la. Waaye benn nawaafil bu mu mën a doon, xeet nawaafil bu mu mën a doon boo jëf ci biir weeru koor, dafay dëppook farata lu dul ci biir weeru budul ci biir weeru koor, dafay méngoog farata bu dul ci biir weeru koor.
Kon loolu rëy na, loolu lu rëy rëy la. Weeru koor rek moo am loolu. Waaye weeru koor daal weer la woo xamante ni borom bi dax na ca lu baree bari. Kon ala kulli xaal weer la woo xamante ni tamit weer la woo ñuy génnale yaram bi wala jëmmi doomu aadama bi ko asaka. Weeru asaka la kon, ndax bari na xadis yi ñëw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale, Abu Hurayrata moo ko solo, boo demee ci Ibnu Maaja danga fay fekk ne lépp loo gis rek am na lu say génnee asaka. Asakay koor, asakay jëmm yaram, jëmmi nit nag moom mooy koor. Kon ndekete weer wi weeru asaka la. Kon lool yi lu rëy la, lool yi lu màgg màgg la. Kon weeru koor daal bari na ay ngëneel yoo xamante ni wax dëgg Yàlla lépp njariñu jaam bi la. Yàlla nañu Yàlla may ba nu yegg ci ak jàmm bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gannaaw Ramadan, lan mooy koor? Sawm mooy lan? Définition bi gën a gàtt wiñ ko daan jox, bu ñu nee sawmu daal mi ngi mel ni mooy wa yuraddu bihi l imsaak anil shay yuqaal saamu fulaanun anil kalaam. Mi ngi mel ni daal nga bàyyi koor daal, sawmu daal wala koor, li muy tekki daal mooy bàyyi lépp loo xam te ne wax la,